Assalamu alaikum. I'll translate the Salat from Muqaddamatul Khidma fi Salat ala Nabi Rahma, a book composed in poem by Shaykhul Khadim. I will read first the Salat and then translate it in English and then in Wolof. Allahumma salli ala Sayyidina wa Mawlana Muhammadin al-Mukhlis wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hul bi jaahihi bayni wa bayna kulli munaqis. Allahumma salli ala Sayyidina wa Mawlana Muhammadin al-Mukhlis wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi. O Allah, bless our Master Muhammad the Devoted and grant him peace and his family and his companions. Wa hul bi jaahihi bayni wa bayna kulli munaghis, and protect me by intervening against any distress. In Wolof, Allahumma yow buur bi, salli yàlla nga dolli tedd nga ala sayyidina ci sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin Muhammad al muxlis ka di aji sellal, wa sallim te yàlla nga sëlmal, yàlla nga dolli wóolu alayhi ci moom, wa ala alihi ak ci ñoñam, wa sahbi ak saxaabaam, wa xul te yàlla nga dox diggante bay nii bi jaay ci darajaam bay nii sama diggante, wa bayna kulli munaqis ak diggante lépp luy naxal, lépp luy naxal daal na nga dox sama diggante ak moom. Thank you guys.